تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah saydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi topp groupe communication UCAB FM, UCAB TV, rawatina seen naafilaay bés bi ci weeru koor. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci guddik juróom-ñetteel ga. Mbokk yi, guddik juróom-ñetteel gi sopp nañ ko ci julli ñaari raka. Raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng xul huwallahu ahad 12 yoon. Kon guddik juróom-ñetteel gi sopp nañ ci ku ci julli ñaari raka, waaye raka bu ci ne ginnaaw fatiha day jàng xul huwallahu ahad 12 yoon. Mbokk yi, li ci nekk ci ay tuyaaba, li ci nekk ci ay yool, yàlla na suñu borom defal ñu ko. Bokk na ci képp koo xam ne taxawe nga julli googu, xarafu ci ne dees na la ca bindal tuyaabay jaamuk Yàlla 1000 at. Dina mel ni itam ku leel xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman 70 at yu mat, boole ci bind, boole ci màndal leen, woddu leen. Mel ni itam ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee suñ borom subhaanahu wa taala e aajoom, suñ borom dina ko nangul. Te buy jéggi siraat dina gaaw ba mel ni ak melax. Dina mel ni itam ku ràmmu ci ñoo xam ne ni 70 nit ñoo xam ne danoo waroon a daw sa dem sawara, nga ràmmu leen. Yal na suñ borom nungul ñu julli, yal na suñ borom nungul ñu lépp loo xam ne wax nañ ko ci ay tuyaaba ba lu ko raw sax, ndaxte dem àjjana neex na lool, waaye itam ràmm ñoo xam ne lu mat 70 nit ñoo xam ne danoo waroon a dem sawara, suñ borom ci sa ndimbal wala ndimbalu suñ borom subhaanahu wa taala, tuyaaba jooj nga julli, suñ borom ne ràmmul ma ñiy yóbbul ma leen àjjana. Loolu tuyaaba la joo xam ne tuyaaba ju neex la. Yàlla na julli bu nekk ràmm 70 ñoo xam ne danoo waroon a dem sawara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي.
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.